Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, maali almustamiin, ashaab alsamaaxa, ashaab alfadilati, ashaab alsiyaada, maali alulamaa, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki te diñ déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar jaar yonent yi alayhimu salaam, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéen cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag ñu ngi delloo ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a téyel boppam, yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam. Yàlla nu Yàlla gën a boole ci ñoñam, yàlla nu Yàlla gën a boole ci ay soppeem. Lu nu jaamu Yàlla mu néew ak mu bari, yàlla na ko Yàlla nangu te fulandil nu ko. Lu nu mooy Yàlla mu néew ak mu bari, lu nu xam ak lu nu xamul, yàlla na ko Yàlla jéggal te suturaal nu àdduna ak àllaaxira. Yàlla bu nu Yàlla topp dara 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 ci lu mu ñu war a enquête ak lu mu ñu war a laaj. Yàlla ku mu topp jàpp la, ku mu enquête jàpp la. Waaye nag moo tudde boppam Sattaar. Turam woowu nga xamante ne moom mooy sutura, te bëgg na ko suturaal doomu aadama, bëgg na suturaal tam doomu aadama yi. Surtout turam woowu li mu làmb ci teraanga ak ay mbàjjek kiiraange, yal nañ ci Yàlla sàng lëmas ñu ci àdduna ak àllaaxira, ba benn noon du am ci ñun cër. Te it bu ëllëgee yomal xiyaamit mu teel ñoo boole ci ñi muy yërëm, boole ñu ci ñi muy jéggal. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Réew mi di réewum Sénégal it, Yàlla ñu ngi lay delloo ñaan, say jaam rekk fi ne. Yàlla boo nu topp, Yàlla nga nu jéggal, Yàlla nga nu suturaal, jaa sayyidil wujudi wa alami shuhud. Ma ñëw nag kon mbokk yi ci fanu yemoon ak yéen ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Yonent Yàlla Daawuda mbokk yi, bi ñuy daaneel ak yéen ci ajjuma je, ñu ngi leen doon wax ni liggéeykat la woon. Liggéeykat la woon, ku fonkoon liggéey la. Doo leen wax nag importance su liggéey. Yonent Yàlla yónni woon yépp wax naa leen ay liggéeykat lañu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu gënoon a bañ, gën koo contre, mooy ay grand place ak yelwaan te dara dalu la. Yelwaan moom bu la dara dalee nga nekk lompoñ mën nga ko def, waaye ponkal mu dara dalul muy wër di yelwaan, néew na booy am fayda ci ñi ngi ko séqal wala ca pénc ma nga nekk. Boo bëggee sa baat di sax, da ngay miin di daan sa doole. Waaye wër di laaj li ci poosi nit ñi ba pare bëgg am kàddu, bëgg am fayda, loolu moom mënta nekk. Loolu nag boo ko nattee ci peuple yi, réew yi nga xamante ne ñooy réew Afrique, fas yéene bokk rek ci tànki tubaab yi, fas yéene wuñu bay sunu àll bi, fas yéene wuñu toj àll bi, fas yéene wuñu génne ndox mi roose ko pour sunu tool yi naat ngir ñu mën a liggéey, ndax ñu mën a liggéey lu ñu dunde. Xanaa fas yéene teg lépp ci wàllu transporter ceeb, transporter lëjum, yàpp sax dañ ko bëgg di ko transporter ci dëkki tubaab yi, ñuy ñëw fii dina ko jaay. Te ñu yor suñu àll bi, yor suñu suuf si, war cee mën a liggéey. Waaye mbokk yi, Bu ñu bëggee nekk réew mu émergent, il faut que ñu liggéey, liggéey toj àll bi. Kon mbokk yi, liggéey na leen ko bàyyi xel, na leen dem fexe nu ñu liggéey ji. Te y a pas de sot métier. Wax naa ko ci ajuma ji passé. Yonent Yàlla Daawuda ngi noonu alayhi salaam, yonent bu am personnalité, yonent boo xamante ni tabaarakallah, xam na ni bu baax ni Yàlla jox na ko cër, wàcce na ko ca wàcce bu rëy ci alquran karim, te daan ci ñëw incha Allah ca kanam. Ni ki noonu itam yonent la boo xamante ni Yàlla mayoon na ko faslu xitaab comme ni nga ko waxee woon, te Yàlla mayoon na ko atte. Atte kat la woon boo xamante nii ku aayoon la ci atte. Mu ngoog faslu xitaab, waxoon naa la ci émission yu ko jiit ni faslu xitaab boroom xam-xam yi dañ ci wute. Abdullah ibn Abbas moom dafa wax ni faslu xitaab mooy albayaanu fil kalaam, mooy wax ju leer, maanaam ku éloquence ci wax. Abdullah ibn Mas'ud moom nee na faslu xitaab mooy ku am xikma la woon, xamante ne atteem bu ko mosaan def daaw kaana laa yatata'ta'u fil qadaa bayna naas, daawul hésité. Moom buy atte rek, la muy atte day leer nañ, da ngay xam ne effectivement lii mu atte dëgg la. Mel na sunu góor ga, góor gi ma qaadi ma Jaxate Kala ca kër ma kala, allazi ala Allahi tawakkala. Ustaaz Aliou Sall koy waxe doonu ni, macha Allah. Kooku dafa mënoon atte, dafa amoon xikma ci wàllu atte. Ndax xikma mooy nga xam kii atte, xam nooy atte, xam question, xam réponse. Ndax ki ngay laaj, boo xamee li nga koy laaj, xam tam baat te mën a déglu, mën a am écoute, di nga mën a atte. Góor gi Xaadima Jaxate Kala, léegi naa Oustaz Alioune Sall moo koy nettali. Nee na dañu ñëw ni ko waa ji dama ko lebal xaalis, mu bañ ni duma fay. Nee na ma daan ni ko fay ma, mu ni ma duma fay. Léegi na dama bëgg mu fay ma. Xaadima Jaxate Kala ni ko waaw, fan la la ko lebale woon? Mu ni ko maa ngi ko lebale woon ca Dakar gëla ca croisement Cambérène. Nee na mu ni ko toogal, da ngay bañ a fay. Mu ni ko si lebalu ma dara, daf may taqare lebal. Mu ni waa toogal, xoolal, demal nga fàqal ma benn yar. Boo yéegi ba ca kaw nga wutoo benn yar ter boo xam ne nii dara laalu ko, laalul dara, nga fàq ko indi. Su ma ko indi fi am na loo xam bu ma ko ci waxee dinaa xam ndax lebal na la wala lebalu la. Demal te ñëw. Waa ji génn, mu teg ataaye, indi gerte, ñu commencé naan di waxtaan. Ñu toog ba yàgg, nee na góor gi daan di ko wax ni yow kii moom yàgg na di, yàgg na de. Mu ne ah yii croisement Cambérène daa sori de, Dakar ko fu mu nekk, Dakar fu mu nekk daa sori de. Mu ne ko ah comme nii nga Dakar ko kon yow kon lebal, kon séq ngeen leblante, ndax comme xam nga fa Dakar ga nekk rek, kon yaa jël xaalis. Donc loolu ay xikma la, mooy faslul xitaab. Góor gi noonu la def. Am na beneen itam, benn atte bu Oustaz doon wax, mu ni dafa yoon jenn waay joo xamante ni dañ ko jiiñ daa sàcc ay ganaar. Ñu indi ko ci tribunal bi, juge bi ñëw, avocat yi, président, ñëpp ñëw, président tribunal bi ñëpp toog, mu nuyoo toog, daan ne ana génne, indi leen waa ji. Waa ji ñu jiiñ ganaar yi ak ki ko jiiñ bi ñu àndee ñëw rek, nee na président tribunal bi daan ni ah kon kay atte bi jeex na, mat na sëkk. Ñu ne ah président lu ko jeexal? Mu ni ki sàcc ginaar yi dunq yaa ngi ci bopp bi, dunq ginaar yaa ngi ci bopp bi rek. Waa ji daal di faxas bopp bi, gaawantu di faxas, mu ne ko yow yaa sàcc ginaar yi jàmbur. Loolu mooy faslu xitaab. Yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam noonu la amoon xikma ci wàllu atte. Niki noonu tam jële nañ ci Bayda. Bayda bi boroom xam-xamu usul la bu mag. Mu ni wa shaddatna mulkahu wa aataynaahu xikma wa faslu xitaab, yaani sawaynaahu bil haybi iz kaana Tuayiduhu inayatullah. Mu ngoog. Qad ruwiya anna rajulan iddaa baqaratan ala al axar alayhi fa allamahu Daawuda bi annahu sayuqtal, fa qaal: maa faalta illa alxaq, wa haadihi adalatu samaai, li annani qataltu abaahu wa axastu albaqara. Fa azumat bi zalika xaybatu bayna annaas. Bayda nee na pour màndargay yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, nee na ñaari góor xëccoo nañu, wala ba kenn bàyyi na ba guddi mu ñëw fekk benn sàmm, mu rey ko ba pare jël ay nagam. Mu jëlee ay nagam, doom ji ñëw gis ni rey nañu baay bi, ñu mu topp ko ba dab waa ji. Waa ji ni ko: nag yi samay nag la te reyuma sa baay. Coow li nu kur. Ñu dem nag tribunal di ko àtte. Bi ñu yeggee, waa ji wax ba daaneel, accusé bi tam wax tam seetal boppam. Daawuda daal ni léegi kon li ñu war a def mooy yow mi lañ la war a rey, yow mi nga xam ni yow yaa jël nag yi jàmbur, yamuloo ca nga rey boroom nag ya, yow dañ la war a rey. Waa ji nga xamante ne mooy accusé bi daal di yéegaat ci podium bi, daal ne: dëgg dëgg dëgg, Daawuda, yow dëgg rek nga àtte, dëgg la, àtte bi dal na sama kaw, waaye li nga àtte mooy dëgg. Ay la yewen, man mii li ñu ma wax man la, maa fa dem jël ay nagam, ëpp ko làmmiñ, xeex ak moom, rey ko. Ñii ñëw ma gën leen a rëy làmmiñ, te teguma ko woon lu may ci ay miimaka waatake lay ba bëggoon moom nag jàmbur. Waaye lii nga àtte daf may gën a xamal ni àtte waa asamaan la, àtte boroom xam-xam la, dëgg dëgg xam-xam dong nga àtte. Loolu yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam doon na ko àtte. Mu mel ni kon yonent Yàlla Daawuda ku baax la woon, yonent Yàlla Daawuda ku lewet la woon. Mu ngoog. Mbokk yi, gis nga àtte, àtte lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni: man ju'ila qudaat faqad subiha bi xayri sikkiin. Képp ku ñu def juge ngay àtte, rendee nañ la te rendewuñ la paaka, ndax dafa nekk lu sensible, lu doy waar. Moo tax àtte dafa am ku ko war a def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: alqudaatu salaasa, àttekat yi ñett lañu, ñaar ñi safara la ñuy dem, kenn rekk ci dem safara, kenn rekk ci dem àjjana. Ñu ne kan ak kan mooy dem àjjana ak kan ak kan mooy dem safara ci ñaar ñi? Mu ne ki nga xamante nii xamul àtte, xamul dëgg, xamul yoon, ba pare di àtte, kooku lu mu àtte dañ ko àttewaat, ndax musiba lay àtte. Ñu ne ko ak kan? Mooy ki man àtte, xam àtte, tey jeng di àtte ngir ñoom diw, di wax ngir sunu parti wala sunu kuréel, kooku tam safara la jëm. Ci lislaam nag lay wax. Ki ci dem àjjana nag mooy ki xam àtte, mën a àtte, te àtte njub, di àtte dëgg. Kooku moom asaf àjjana rek la jëm ak ngërëmal Yàlla. Mbokk yi, gis nga kon Daawuda ko maandu woon ci àtte la. Daawuda ko xamoon nu muy àttee la, ndax amuloon pression bu doon dox ci kawam, amuloon benn bëgg-bëgg buy tax muy àtte, amul woon dara lu koy xaar, te yooyu yëpp gàllankooru àtte la. War a àtte te salaire bi ñu lay jox doyul, gàllankoor la ci àtte. War a àtte te yokkuteg ndomb ak tànk yaa ngi ko teg ci àtte bi, kooku gàllankoor la. War a àtte te am foo far, am koo bokkal, kooku gàllankoor la. War a àtte am ku lay nome, Te sa yokkute mi ngi aju ci li ngay àtte ak ni nga mel, kooku tam gàllankoor la ci àtte. Ki war a àtte xam-xam moo ko war a fal, peuple moo ko war a fal, moo war a fal àttekat nga xamante ni benn pression du dal ci kawam, nga xamante askan wi dong ñoo mën a dajaloo waat def loo ko nangam. Waaye bu dee yow kii àtte dañu lay nome, ki lay nome daa am lu mu bëgg, yow it nga am loo bëgg, njort mën naa ñaaw, njort mën naa ñaaw. Waaye lu mbot njort mën a man ñaaw it nag du tee gor yay gore ñu ngay continuer gore ba léegi. Mbokk yi, Yàlla wax na dëgg, wa man lam yaxkum ya mu waxoon, ulaa'ikumul faasiquun, ulaa'ikumul kaafiruun, ulaa'ikumul zaalimuun. Wa man lam yaxkum bi anzalallah fa ulaa'ikumul kaafiruun, wa man lam yaxkum bi anzalallah fa ulaa'ikumul zaalimuun, wa man lam yaxkum bi anzalallah fa ulaa'ikumul faasiquun. Allahu akbar, Yàlla dëgg la wax. Atte yépp atte lislaam a ci gën. Yonent Yàlla Daawud daal mbokk yi, yonent bu Yàlla baaxal la woon. Daawuda alayhi salaam, sunu boroom subhaanahu wa taala natt woon na ko ginnaaw ba mu jógee ci att yi, natt boo xamante nii xawoon na yàq addunaam. Ixtalafa al ulamaau fi sababi imtixaani llahi taala nabiyahu Daawuda alayhi salaam bima imtaxanahu llah min alqatia, fa qaala qawmun kaana sababu zalika annahu tamanna yawman min al ayaami ala rabbihi tabaraka wa taala manzilata aabaihi Ibrahim alayhi salaam wa Ismail wa Isxaaq wa Yaqub. Nee na natt bi nga xam ni Yàlla natt woon na ko yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Nee na Daawuda, boroom xam-xam lañu wuute ci natt bi, ndax nee na Daawuda toog na benn bis muy jàng téere boobu ñuy wax Zabuur. Mi ngi lay wax rek sababu natt bi ñuy wax, nga xamante ne natt bu rëy la ci dundu yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Am na ñu ni dafa toog di jàng ci Zabuur ba gis ci daraja ji nga xamante ni yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam am na ko, Ismail am ko, Ishaq am ko, Yanqooba itam am ko, te ñii ay maamam lañu. Mu ni daal yéene na daal am daraja ju toll ni nii Zabuur di tudde maamam yi, moom itam ñu tudd ko ci mbaax, ci martaba, daraja, bëggoon na ko. Bonul woon nag, ndax Daawuda dafa xaajoon semaine bi ñetti cër. Bii da ciy àtte ci tribunal bi, dossier yépp nga xamante ni àtte rek lay def. Bii moo def da ciy jaamu Yàlla, nga xamante ni Yàlla rek da ciy jaamu, jàng Zabuur ak yooyu, waaye leneen bokku ci. Bii da ciy wéet ak soxna yi ak njaboot gi, nga xamante ni jabar yi mu am ak doom yi, ñoom ñoomam boobu bis. Neen nag mu am benn bis muy jàng Zabuur, di jàng Zabuur ba yàgg mu gis ci ay martaba yu maamam Ibrahima am ak Ismail, Ishaq, Yaqub. Loolu nag taxoon na mu daal ni: yow sama boroom, aral xayra ka zahabin fi abai allazi kaanu qabli. Ndey sama boroom, gis naa yiw woo xamante ni moo dàq wurus, dàq jamaa yoo xamante ne sama baay yi ak sama maam yi ma jiitu am nañu ko, ndax tudd nga leen te tagg nga leen. Yow sama boroom, may laaj ndax martaba yi dañoo jeex? Bu fekkee jox jeexul, nga jox ma ci, jox ñi nga joxe samay maam. Mu ngoog. Kon dey dinaa ci sant bu baax a baax, te dina ma gënal, ndax bu fekkee gërëm nga ma. Sunu boroom ne ko: ah, man kat samay daraja ak samay teraanga duma ko wanteer, duma ko maye, duma ko sarx it, dama koy jaay, dama koy jaay de. Sa maam yooyu ngay wax ni dama leen tudd, Ci téere yi jiitu woon dama leen nattu rek ñu nangu ko muñ ko. Bi ñu ko amee gis nañu fa ma jaar ak ñoom yéen boobu boo kii rek. Waaye Daawuda alayhi salaam dafa woon na ni bu ko yàlla dee nattu du ko nattu ci lenn lu dul du ko nattu ci jigéen. Foogoon na ne ci leneen la ko yàlla di nattoo, waaye du ko nattu ci jigéen. Kon moom jigéen la ko sunu borom subhaanahu wa taala nattoo. Ngoog mu ne jël nañ ci Saïd ibnu Jubayr radiyallahu taala anhuma, mu ni mi ngi amee ci jenn jongama. Nattu yonent yàlla Daawuda alayhi salaam mi ngi amee ci jenn jongama, jongama ju rafet. Daawuda nag di xool jongama ji di xalaat ci xelam naan ndaw sii dey ka neexoon mu nekk sama soxna, dey nekkoon sama soxna baax de. Nee nañ loolu rek la wax ci xelam donc loolu wax la wax ci xelam. Ngoog moo tax sunu borom subhaanahu wa taala mere ko ci loolu. Waaw, lu tax? Ndax dañu wax ne xasanatul labraar sayyiatul muqrabin. Ngoog nit yàlla yi, góor yàlla yi, ñun suñu yiw mooy seen bakkaar. Bu doon ñun nga xalaat ko wala nga wax ko ci sa xel wala nangam ak nangam, du am problème tant que waxoo ko mbaa nga jëf ko. Ñoom nag dañoo am différence suñu diggante ñoom ndax li leen yàlla jagleel. Yonent yàlla Yusuf alayhi salaam bi ka soxna si doon wax ni ko j'ai envie de toi, muy Salixa, waxul sax dara. Xelam demoon na ba commencé yëg ni moom itam góor la rek. Sunu borom ni walaw la an raa burhana rabbi, yàlla intervenir woon, yàlla intervenir woon du baax mukk ci àdduna. Xel ma moo ca dem ndax góor la te nit la. Moo tax mu ñu tëj ko ci lu ëpp 7 at, ndax nekkaat na fa 7 at ba muy ñaan liberté provisoire. Sunu borom fàttale ko fa ba mu des fa 7 ans, loolu te 7 ans yem fa amoon. Nangoom moo tax jigéen ak góor sunu borom daf cee fiir, rawatina nag boo xamante bii takkoo ko wala koo xamante nii du sa koj armal sori rek. Moo tax sa xaj Maalik nee na ñaar ñi ma xaw a wóolu day ci góor ak jigéen, nee na xaw a wóolu la wax de, xaw a wóolu. Ñu ne ko si ñan la? Mu ne jigéen yi door a wasin léegi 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 ak njulli buy door a wàcc léegi ci taabal bi. Nee na ñaar ñooñu de xëy na boobu ak kóolu de am ñooñu xaw naa leen a wóolu tuuti, xaw wasin bi door a pare léegi de ak njulli bu ñu door a téegal léegi de, yaakaar naa ne ku nekk am na loo tal. Ma ngoog tabaarkalla, ma ngoog. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yabi ahadukum ala bay axihi, bu kenn jaay ci sa kaw njaayu moroom, maanaam bu kenn waxaale ci kaw waxaale wu jàmbur. Nit ki waxaale na ba bëgg a takk soxna, benn moodu moodu jógee ca àll ba, laajtewul deful dara, moom tamit indi xaalis bu bari. Mbokk mi nekk fi Sénégal demul fenn, di dawalub saret wala amul lu may salaire de fonctionnaire, wala mu di chauffeur wala mu di commerçant, kurti kurti ba am 200 000 am wala 300 000 am jox la ko. Ah, ñu yaakaar di jàpp bis ak nangam nangam, benn moodu moodu jóge ci àll ba ñëw jox la 800 000 wala 1 million. Loolu lay yonent bi di bañ, mu ni bu kenn waxaale ci sa kaw njaayu morom, wala ngay jaay dooleeg jaay xaalis, laajteel ba xam kii ay wax dugg ci wala kàddoom rawu ko fenn wala boog lew na domm nga door ci dugg. Loolu nag ci jigéen, même ba ci waxaale oto bii day jaay ñaata lay jar, nga ne oto bi de maa ngi koy jaay 900 000, muy vente aux enchères, nga ne 900 000 mën naa 1 million, kii ne mën naa 1 million 500, kii mën naa ngam na yooyu xeeti njaay ci lislaam laa wax nag, waxuma ci laïcité.
Ci lislaam moom dañ ko tere, dafa haram. Damun laa yabiu ahadukum ala bay axi, mu ne wala yaxtab ala xitbati axihi, bu kenn wax ci sa kaw ngorog moroom. Waaw, ñu yónni la ngoro nga naan ah man de dama sañul woon wax rek, waaye diw de moom du sa kii, naa boo doon sa xel kii na ci man de ma kii, yooyu moom du waxi dara. Yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, am na ñu ne ndaw si benn soldaaram moo ko doon labat, am na ñu wax loolu, di ko labat ba war koo takk. Daawuda jaar ca suuf takk ko, am na ñu wax loolu, wér na wala wérul ñoom ñu wax. Am na ñu dem ndaw si soxnas benn capitaine am la woon. Daawuda yebal ko ci benn combat wala benn attaque, boolewu ko ak soldat yi doy, mu dem ci moomu kenn sa bu néew, embuscade am ci ñu rey ci soldat bi. Yàlla dafa waaji faatoo, Daawuda naqarluwul sax dee gi nga xamante ni moom la soldaaram boobu dee, xanaa dem daal di takk ndaw sax. Nii la Saïd ibn Jubayr wax ni loolu sabab la ci tax yàlla natt ko ci nattu mburéy ba. Nee na bi mu defee loolu nag, sunu borom bëggoon ko wax ni def nga musiba, juum nga, loolu waroo ko woon def, def nga tojaange bu rëy, def nga njuumte bu metti. Daawuda bàyyiwul xel boppam, takk na ndaw sa, ndax itam ku nekk ak lay sa mbir. Benn bis nag moom Daawuda alayhi salaam mu woote daal di ni daal tey jii du ma recevoir kenn, du ma recevoir, dama bëgg a wéet ak sama borom, damay wéet ak sama borom. Tëj leen bunt yi, tëj leen buntu kër gi, tëj pale bi, du ma recevoir kenn, te yàlla rek moom li ma am. Waaw, ñu daal di tëj pale bi, annulé audience yi. Sunu borom nag ci xarañam ak xikmaam ci la daal di yebale Jibril alayhi salaam ak Mikail alayhim assalaam pour ñu jàngal Daawuda wala ñu gàggante Daawuda pour xamal ko ne juum nga. Ñoom ñaar ñu soppeeku jëmmi nit yu rafet, soppeeku nag dugg ci pale bi, ndax xam nga malaaka buy dugg moom mën na def ngelaw, mën na moom moo xam ay xeeti soppalikoom. Bi ñu agsee ci pale bi, fekk na gardien yi tëj, militaires yi tëj, garde rapproché yëpp tëj ba toog benn place. Daawuda nga ca biir moom dong wéetal boromam. Mu ngoog bi ñaari gaañooy ne daret sol yére yu rafet, xeeñ lu rafet, nuru nit. Daawuda dafa tiit, ndax foogoon na ni kenn mënul agsi ci moom tey. Ñu ni ko bul tiit, yow yonent bi yàlla bi Daawuda, bul tiit, ñun ay nit lañu, ñun ñaar dañoo xuloo xuloo bu doy waar, bëgg rek nga àtte ñu, kon nag bul tiit, loolu rek ñu fi indi, soo nu àtte rek ñu dem, nga baal ñu itam ni ñu la déranger. Waaye mbokk yi, alquran moo ñu nettali xissa bi. Sunu borom nee na wa hal ataaka naba'ul xasmi is tasawwaru almihraaba is daxalu ala daawuda fa fazia minhum qaalu laa taxaf xasmaani baga baaduna ala baadin faxkum baynana bilxaq wala tushtit wahdina ila sawaai siraat inna haasa axi lahu 99 najatan wa lii najatun waxida fa qaala akfilniha wa a'azzani fi lxitaab qaal laqad zalamaka bi su'aali naajatika ila ni'aajihi inna kasiran min alxulataa la yabghi ba'duhum ala ba'd illa allazina amanu wa amilu salihat wa qalilun ma'ahum wa danna daawuda annama fatannaahu fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaaba fa xafarna lahu zalika wa inna lahu indana la zulfa wa xusna maab. Sadaqallahu alazim. Suñu boroom nee na hal ataaka, ndax dikke na la Ndax wax naa la yow Muhammad? Ah kañ waxoon nga ma kay, ma waxaat la ko. Ndax dikke na la nabaul xasmi, histoire wala information wu ñaari xulookat ya ba ñu ñëwee ca biir pale ba, ñëw ca mihrab ba, mu tiit moom Daawuda ndax foogoon na foofa kenn du fa ñëw. Ñaari gaañe ñëw ni ko laa taxaf, bu ragal mukk, ñun dañoo xuloo ñun ñaar, attenu teg ñu ci siraatal mustaqim nga jubbanti ñu. Inna haza, ndax waa ji, lahu tis'un wa tis'una naajata, dafa am 99 mouton, maanaam 100 xar yu manqué benn. Man awma lu dul benn xar, mu jël sama xar nag boole ko ci xaram pour mu mat 100. Ëpp moom làmmiñ nag, fu ñu taxaw mu coow ba kenn du xam li may wax, mu bëgg nangu sama xar def ci ay xar. Daawuda au lieu que mu déglu keneen ki moom itam xanaa rek daal ni ko laqad zalamaka bi su'aali na'jatika ila ni'ajihi, tooñ na la, tooñ na la ba ca kanamu yàlla. Lu tax mu bëgg jël sam xar, ah, bëgg ko boole ci ay xaram? Inna kasira min al xulataa la yabaq. Gis nga ñu bare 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 ci nit ñi lii rek la ñuy def. Kenn ku ne xeeb nga la nga am. Au lieu kon nga jël yow loolu tey yem ci sa 90 xar yeeg 9, xanaa nga bëgg jël xarum jaamur ki amul lu mel ne xar, yow nga bëgg jël xar jam, yow kenn xamul lu mu doon. Baax na daal. Ñu bari nii la ñuy def. Illa lazina amanu na, ba mu des ñi nga xamante ne ñoo gëm yàlla, wa amilu salihaat, ñuy jëf-jëf ci rafet, wa qalilun maahum, du la ñu néew ci ñoom ñooy def loolu. Lu tax loolu? Bàyyil tooñ laa wax. Mbokk yi, bi Daawuda waxee ba daaneel, mel na malaaka mi Jibril ah sang bi, yow kat mënoon nga bàyyi ba moom ba ma wax, waaye moom dong nga àtte ndax da nga gëm waxam. Mu wax, man waxaguma, nga daal di àtte. Man de fooguma woon ni tribunal nii lay demee, àtte benn wax rek, fooguma ko woon de. Daaw dañu cel ba yàgg mu ne ko nag daa mel ni yow sang bi li nga àtte dafa mel na ci sa kaw la dal. Yow yaa ngi 100 jabar yu manqué benn. Sa jabaru soldaar bii nga xam ni sa capitaine la, déggal la lool di wéy ci sa waaw, dem ci benn xare mu faatu fa, yow massawuloo ndaw si, bàyyi woo ba mu ténji, xanaa daal di koy takk rek dugal ci sa biir jabar, defe ni keneen dina ko takk. Laa ilaha illallah. Daawuda ne tekk, mel dañ ko jam ràbb ci xol bi, mu ne laa ilaha illallah, ni këpp ci suuf. Na wa xarra raaki'an, mu luur daal di sujjóot ni këpp ci suuf, rab pat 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 pat, di jéggalu borom bi. Wa anaaba, mu dellu ci borom. Fastaghfara rabbahu, mu jéggalu borom. Ay yàlla, oh, juum naa, def naa erreur bu rëy rëy, jooy ngir lan? Xam na ni dëkk bi dañ ko ŋawta ŋawtee, mbamba kenn ñemewu ko, doomu aadama dara xajul ci moom. Ne sunu borom nee na wa anaaba, mu dellu si ci man, xam ne lu mu yàgg-yàgg lii lépp mën a fa xafarnaa lahu, ma jéggal ko. Wa innahu moom indana la zulfa, am na ak jegeñeñ trop ci man, wa xusnu maat, ak rafetaw dellukaay. Moom Daawuda jéggalu gi mu jéggalu sunu borom ak tuub gi mu tuub. Waaye mbokk yi, bala nuy gën a xuus ci àtte, da ngay gis ni sang bii day lu mu rëy rëy xam-xam tey juum na. Gis nga kii dafa wax rek, au lieu kon mu xaar keneen ki mu wax, waaye mu daal di àtte. Kon ndekete di nga gis ni àtte booy àtte ñaar Da ngay déglu kii, déglu kee. Suñu paree nga xool bu fekkente ni ci biir wax ji am na njuumte gu ci am, nga wax ko ni lii da nga cee juum, lii da nga cee juum, lii da nga cee juum. Su fekkoonte ne alquran la ñuy àttee moom, soo ñëwee ci tribunal bi dañuy teg kaamil bi. Kaamil bi ñëpp koy jàng wala boog ñëpp koy mokkal. Ñu ubbi saar wi nga xamante ne mooy wax ci lii ñuy werante. Bu ko defee coow li dootul am, ndax bu Yàlla xasee ba wax keneen dootu ci wax dara, ndax dootu ci dégluwaat waxu keneen. Mais bu fekkee ne dañuy jël nag li Yàlla wax ba pare teg ko fële, jël waxi nit gën koo gëm waxi Yàlla, werante du fi jóg, xëccoo du fi jóg, xeex du fi jóg, xuloo du fi jóg. Te dañuy gën a sonn, dañuy gën a am problème, ndax lu ñu gën di dem tubaab yi di gën di imposer seen bopp, di gën di imposer seeni loi, di ko gën a mettre en valeur, di ko imposer jullit yi. Ñu it dañuy dema dema dem ba ak njulit dong ngay des ci ñun, waaye intérieurement amul lenn luy taxaw lu ñu mën a jàpp ni lii ak njulit la ci ñun. Du alxuraan du ñu jëfandikoo, du sharia bu leer bu ñuy jëfandikoo, du lu yàllay tere lu ñu mën a bàyyi, du lu yàllay sant lu ñu mën a tegu, lu neex waay sol, lu neex waay def, lu neex waay kii, ku mën a nax sa morom nax ko, ku mën a lëre sa morom lëre, ku mën a dribble sa morom dribble sa morom, wax ba génn ca, lekk ay milliards waate ko miim ba xëy taxaw fële ñu bàyyi la ngay dem. Ah, nit sàcc ganaar ñu jàpp ko tëj ndax amul pexe, mënul jël ay ñu ko waxal nangam ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp li ko indi doolu lenn lu may laïcité ak dëggal waxu tubaab ak luwaay tubaab yi, bàyyi fi charia Yàlla bii. Te koo ci ne doo jullit mu mer, koo ci ne yéefar nga mu xeex ak yow. Te waxi Yàlla ji dafa wét wéttaral alxuraan, kenn mënu ko fee jële. Xale yaa ngi koy jàng guddeeg bëccëg di ko mokkal. Wax dëgg Yàlla, kon ñun ñoo sonal sunu bopp ci ay charte ak loi yoo xamante ne bis bu nekk kenn du ko xam, loi yoo xamante ne benn nit koy xam wala ñaar nit ñoo koy xam, loi yoo xamante ni sam waay mën nga fee nekk di def délit doo ko xam, ba xëy def loo xam ne que su noonu ñu woore la li nga def loi bi da koy tere, atte ci yow atte boo xamante ne nii dana diis say mbokk yépp di jooy, te fekk ñàkk xam a tax nga di ko def. Waaye nag ci charia dafay tere ñu àtte nit ci loi boo xam ne nii xamul loi ba lu mu doon, ndax kenn ku ci nekk la nga réere innocent nga ca. Waaye sunu loi yii suñu mënoon fexe ba mu gën a late, nit ñi mën koo xam, bu boobaa lu waay def yaa ko tey, lu waay waxit yaa ko tey. Waaye bu fekkente ne yow xamoo dara, bala ngay xam di tribunal, tribunal doo la xamal ne li nga def lii la, li nga def lii la, nga ne ah, ñu ne kon nag peine bi lii la, te par force nga tëdd ko. Kon nag ñiy féetewoo ci wàllu loi yi war nañoo xam ne am nañu responsabilité bu rëy, fexe ba gën a jege askan wi, jàngal leen charte yi réew mi, loi yi ñu koy wax ak nit ñi ñu di ko xam, ba ca sàmm ya, ba ca géej ga, fu ne ñu xam ne sunu sàrt réew ak sunu loi réew lii la. Waaye denc ko ci tiroir yi rek, topp ci àdduna bi di coow ba nga xëy di wax ba ñu damaj ci loo war a wax, wala nga def loo war a def, ñu war laa àtte, war laa tëj, wala war ñu laa duma. Loolu métti na lool wax dëgg Yàlla. Kon ñu teg foofu suñu baaram, incha Allah, waxtu bi dafa jeex. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.